Si ci gis-gis, mbokk yi, ma fàttali leen ko tey ñuy waxtaanee xeexu mbënd mi ci 10 at yi mujj. Ñu ngi ci ligne bi ak Lansana Gagny Sakho. Monsieur Sakho, ñu ngi lay nuyu.
Leen nuyu, di leen fay.
Waaw, yow yaay directeur général bu ONAS, Office national de l'assainissement. Beneen intervenant bi Idrissa Diallo. Monsieur Diallo, nu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu leen fay, Barthélémy, di nuyu seen auditeurs yëpp, di nuyu Gagny, DG Sakho.
Voilà, aha, yow yaay maire Dalifort. Laaj bu njëkk bi ñu jagleel ko monsieur Sakho. Monsieur Sakho, 10 at yi mujj daanaka soobu woon nañu ci plan wu xeexu mbënd mi, waaye mbir maa ngi fi ba léegi. Ci xayma, boo ko doon natt, foo koy teg?
Waaw, fi ma koy tànn mooy fi ñu jógee. Dañu commencé li ñuy wax benn phase d'urgence, parce que dëkk bi dafa nekkoon ñu jafe-jafe yu métti. Phase d'urgence boobu, à peu près 32 milliards, ñu faj lu bëri. Fu mel ni Dakar, fu mel ni par exemple Ouest Foire, fu mel ni Touba, boo jëlee conduite wax Kër Niang, Parcelles Assainies ak ci biir dëkk bi. Loolu mooy phase d'urgence bi. Su jógee foofu, ñu def benn phase intermédiaire bu 8 milliards bu dem ba 2015. Après 2015, 2022 nag ci la ñu nekk actuellement, dañu dugal programme yu bëri bëri. Dëgg la, lépp sottiwul, mais defe naa am na avancée significative yu bëri bëri yu am ci programme décennal de lutte contre les inondations.
Kon daal ñaari phase ngeen def, phase d'urgence ak phase intermédiaire, mais fi mu ne nii yaa ngi gis résultat yi.
Waaw, maa ngi gis résultat yi. Xam nga, maa ngi gis résultat yi mooy am na gox yu am jafe-jafe. Boo xoolee gox yi am jafe-jafe yëpp, ma jël bi ci gën a patent foofu ma dem bëgg de mooy Kër Massar. Mooy gox yi nga xamee ne amul système de drainage des eaux pluviales. Suñu liggéey fi mu nekk, dañuy dabu. Bu doon balaa ñuy egsi, bu doon balaa président Macky Sall bi ñëw, lu bëri defoon nañ ko, xëy na dabu bi di gën a yomb. Damay jox benn tegtal rek. Boo jëlee la ville bi nga mel nii mooy ville de Ziguinchor, mu doon capitale de la Casamance naturelle. Boole ñetti gox yëpp, amul système d'assainissement d'eau pluviale tey, de drainage. Loolu defe naa war nañ ko def bu yàgg. Muy gox yu bëri yu mel noonu nag, dañuy dabu justement programme décennal de lutte contre les inondations. Loolu moo ko jógee. Mooy ñu accélérer pour fépp fi nga xamee ne amul, ñu mën koo faj.
Ñu mën ko faj, d'accord. Nga des ak ligne bi, dinaa dellu soit ci yow léegi. Idrissa Diallo, maire Dalifort nga. Dalifort moom mbënd maa nga fa ba mbënd mi mu ngi fa ba léegi. Dégg nga njiit li nee na def nañ phase d'urgence ak phase intermédiaire. Mu ngi joxe ay résultats. Résultats yi mu joxe gum doy na la?
Waaw, c'est-à-dire que su dee si Dalifort laay wax aussi, dinaa ne vraiment mënuñu wax ni mbënd maa ngi Dalifort. C'est-à-dire que am na ay zones yoo xam ne ba léegi dañuy sonn, mooy côté Touba Seras. Mais li may wax, li ëpp si surface Dalifort, vraiment suñuy waxal vraiment dëgg rek Yàlla tax, nga xam ne gën nañu si inondation yi. Am na ay parties nga xam ne rek liggéey bi eggul, moo tax ñoom ñu nekk ci mooy côté Touba Seras, Darou Salam. Mais à part ça, defe naa la plupart territoire communal bi, wax dëgg Yàlla, impact bi egg na fi moom. Donc loolu moom dañ koy wax rek vraiment mu nekk li nga xam ne dëgg la, ñu ngi koy, parce que nit ñaa ngi jooy. Xam nga, bu njëkk rek man maa doon njëkk a génn ci média yi. Inondation bi fii fii fii. Bon, gars yi nag, def naa at yi mujjee nii, am na samay collègue maire yi ma koy tooñee sax: yow kenn dëggatu la ci inondation yi, tout ça. Donc c'est pour dire que aussi, wax dëgg Yàlla, am nañu li nga xam ne ay jéego yu mag yu rëy ñu am. Des na nag gaa moom, xam naa ni ñoom dinañ yokk seen loxo encore pour mën a couvrir commune bi yëpp. Mais pour li si ëpp.
Kon daal sentir nga ne xeexu mbënd mi mu ngi avancé.
Waaw, muy avancé. Su dee gaawul comme nit ñi niñ koy xaaree, mais kenn mënul wax ni aussi avancé wul. Parce que 2012, 2013 rek, ah, 2012, situation fi nekkoon, taw métti boobu si on se souvient. Donc am na jéego moo xam ne dafa bokk ci plage boobu. Waaw, dañ ko wax fii parce que dañu amoon beneen projet bu tuddoon projet, moom moo ñu njëkk a soulagé d'abord. Même si day soulagé wu ñëpp, mais dafa yóbbu eau pluviale yi. Après si.
Projet boobu projet mairie bi la woon wala projet nguur gi?
Non, projet état bi la, projet état, peut-être projet nguur la, parce que assainissement nit ñi dañuy sonal maire yi. C'est l' état moom moo yore, moo tax DG nekk foofu. Moom moo yore Office national de l'assainissement du Sénégal. Donc loolu c'est la compétence de l'état. Mairie yi, li ñuy def nag mooy c'est le plaidoyer, c'est de se battre, c'est de trucs pour que au moins moo am li nga xam ne dafay ñëw, day bokk ci programme bi. Donc am na li nga xam ne moom moo njëkk a ñëw, projet la ADM moo ko yoroon. Moo ko yore ba léegi, moo njëkk a jël ndoxu taw yi. Après bii ñëw bu ñuy wax Cité Soleil environ, moo xam ne voirie la, eau usée ak eau pluviale en même temps, c'est-à-dire que dañ si am ay tali comme ADM li mu defoon aussi, dañ si am ay pavé. Donc Dalifort vraiment xar kanamam changé na. Donc am nañ presque 30 kilomètres de pavé, te fu pavé am rek kenn waxatu fa affaire inondation. Maintenant il faut consolider li fa nekk am ak eggali liggéey bi.
Mais kenn mënul wax ni ñun sentiruñu ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord, Idrissa, dinaa dellu si waat ak yow léegi. Directeur Lansana, est-ce que pourtant am na ñoo xamante ni gaa ne ngeen yéen a ngi defi jéego ba mu ngi commencé feeñ ci terrain bi, mais am na toujours ñoo xamante ne ñu ngi remettre en cause efficacité wu système bi ngeen di mettre en place?
Waaw, xam nga, ku nekk mën nga am lu la nekk xaar. Loolu moo tax may saluer Idrissa, esprit républicain. Weesu na affaire position partisane. Waxuma yëpp sotti na, mais li ma mën a wax tey mu leer mooy am na jéego yu mag yu ñu def, yu ñuy def Dalifort tey bi te ñu ngi koy pare. Ak ADM moom la ñuy def Kaolack, commencé nañ ko, moom la ñuy def Tambacounda, moom la ñuy def Sédhiou, moom la ñuy def Matam, moom la ñuy def aussi Kolda. Mais soxla yi moo bëri, yëpp mënul faju ci benn bés. Mais lu wóor mooy programme bi mi ngi en cours. Boo xoolee fi gën a am jafe fi ma gis man bi ñu fa demee ànd ak ministre mooy Kër Massar, Parcelles Assainies, Kër Massar. Mais loolu fu mu am jafe-jafe parce que amul système d'assainissement eau pluviale, système de drainage des eaux. Mais loolu bokk na sur la phase 2019-2022. Kër Massar mi ngi normalement léegi laa wax ak jokkoonte ak maire bi sax, war naa dajeek moom semaine prochaine, ñu seet nag la ñuy gën a gaawee lépp. Mais dëkk ñu nekk lépp soxla la, éducation soxla la, santé soxla la, assainissement soxla la, et lépp soxla la. Donc foog ñu def ay arbitrage, nit ñi aussi foog ñu jàppale ñu pour liggéey bi gën a mën a yombal si ñun.
Alors ne nga léegi da ngeen di nekk ci di dabu, waaye dabu gi daanaka mel bu mooyee Kaolack, yenn grande ville yi am na foo xamante ne aussi dafay am ndox lu mel ni Kaffrine a ngi nii. Ñooñu moom, lu ngeen prévoir ci ñoom?
Waa sëriñ bi, Kaffrine am na liggéey bu fa am. Entreprise bi nga def mi ngi tudd CSTP, liggéey bi dafa parewul. Sédhiou, c'est la même chose.
Mais est-ce que, waaw, xam nga liggéey bi parewul te bari na également ay chantier yoo xamante ne parewul, est-ce que loolu aussi bokkul ci liy yokk mbënn mi?
Déedéet, non, liggéey dafay am app, dafay am commencement, am fu muy jeexee. Ah, du yeewu rek commencé ne day pare suba. Wax ji ma waroon laaj man mooy avant 2012, lan moo tax capitale régionale yu mag yooyu dara amu fa? Wax laaj bi foofu la. Gis nga, bu doon loolu am na, xëy na dabu bi dina gën a yomb.
Da nga yaakaar ne kon ña leen fi jiitu, ñi leen jiitu ñoo deful liggéey?
Du yaakaar, du yaakaar. Da ngay xool, xam nga, yaakaar mooy lii sama subjectivité. Du yaakaar mooy li ma la wax. Boo jëlee Ziguinchor, mooy capitale régionale de la Casamance naturelle, lan moo tax ba tey amul système de drainage des eaux pluviales? Du yaakaar, ay fact la loo xamee ne dañ koy teg ci sa bët. Moo tax ma ne la dabu bu amee, nga nekk dëkk boo xamee ne sa koom-koom demeewul noonu, munoo régler yëpp ci benn bés. Mais ci li ñu nekk ñi ngi ci, te defe naa fi wëkk ay at yu néew, waxuma lépp dina faju de, mais lu bëri dina faju.
D'accord, dinaa dellu si waat ak yow léegi, monsieur Sakho. Alors Idrissa Diallo, maire Dalifort, am na ku wax léegi, du ñàkk dégg nga ko ci biir xibaar yi, mu di président Synergie des acteurs de l'assainissement de la banlieue. Dalifort mu ngi ci banlieue bi justement. Moom dafa xeeb lool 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 sax li nga xamante ni moom la ñu nekk di def ngir jëlee fi mbënd mi, ba tax na ñuy sàkku ngir ñu auditer programme décennal boobule. Ànd nga ceeg moom?
Waaw, xam nga, audit dafa war a ànd ak toute activité. Donc li nit ñi def aussi war nañ ko mën a auditer. C'est vrai que suñu waxee ni pour 10 ans 705 40 xaw ma 750 millions, bon, c'est pas pour Dakar seulement, mais banlieue bi coono bu mu nekkoon depuis bu ñuy wax 2005, bu vague boobu ñëwee ba léegi avec les ouvrages. Parce que mooy wax aussi, nit ñi dañuy fàttali chaque fois saa yi amee ay grands chantiers rek, banlieue bi am na problème, problème yi dul jeex. Autoroute à péage bu ñëwee, problème yi nekk la indi banlieue bi. Arène nationale bi ñëw na ak kii nu mu tuddati, TER bi, yeneen problème la indiwaat encore. Dañuy am problème écoulement ak traversé les kii li ñu tubaab yi naan ouvrage d'équilibre, maanaam ndox bi jógee côté bi dem beneen côté bi, dañ koy yàq en général. Donc banlieue bi war na dépasser fii. D'accord naa ak Babacar Mbaye, def naa moom ngay wax Ngaraf.
Waaw.
Que je salue au passage, mais d'accord naa ak moom que dafa yéex. War nañu dans les capitales comme ay mais capitale régionale, capitale départementale, lu mel ni Pikine, le département le plus peuplé, tout est maison. Mais war nañ nekk urgence moo xam ne en un an, 2 ans war nañu mën a génne foofu, parce que da ngay xool, y a plus de presque 2 millions ñoo fa dëkk. Donc urgence bi aussi foo ñu xool ñaata nit lay impacté. Donc un département comme Pikine, combien chaque fois, bon, c'est vrai que am na côté yi nga xam ne laal nañ leen, am na côté Guédiawaye yi nga xam ne laal nañu, ay côté Gounass yooyu, ay kii, je crois que ay Djiddah Thiaroye Kao xam ne projet egg na fa, mais dafa affaire yi dafa des. Faut comprendre que waa ginnaaw raay yi nu mu si di, maa ngi dëgg ñuy nekk si ndox di ŋàcc tous les jours, maa ngi dëgg mbaaw mbaaw, mais ça revient de façon récurrente depuis plus de 10 ans.
Ŋàcc gi daal, yaakaar xëy na solution provisoire la.
Mais ŋàcc ak pompage bu ñuy def nii, c'est-à-dire que matériel bu ñuy jënd nii yëpp naa dañuy def pompage di daa ay plan Orsec. Plan Orsec war na nekk situation de catastrophe. Lii c'est pas des situations de catastrophe, situation de négligence la. Catastrophe mooy li nga xam ne lay bett. Lii bettul nit ñi. Président bu mu toogee def ne dans 10 ans, def na 7 ans déjà. Waroon na def ay jéego, enfin def na ay jéego, mais dafa yéex ni ko Babacar waxee. War na dépasser moitié bi, nekk ci leneen la xam ne phase finale la ñuy nekk, li nga xam ne ay contrôle la ñuy nekk, ainsi de suite. Donc dafa toll moo xam ne parce que ndox, man dund naa inondation, dama doon nekk ci ndox ba ay 4 heures du matin, xam naa luy ndox, kenn mënul dëkk ak moom. Dañu xam ne loolu priorité la, mais TER bi 1000 milliards la presque. Su ñu jëloon benn partie bu ndaw def ko ci inondation yi déjà, mais après ñu wax affaire TER. Mais priorité, priorisation moo am problème Sénégal. Amuñu université, amuñu dara, nga jël mille et quelques milliards di ko dugal TER moo xam ne tëj ñëpp, kenn mënul génn, ouvrage yi yëpp a yàqu. Mais ça c'est quoi? Léegi su inondation amee, ñi naan mooy Orsec. Mais Orsec, c'est ça gère les catastrophes.
Kon daal Orsec bi ñu déclenché.
Orsec, Orsec. Dañu ne catastrophe, catastrophe ci définition dañu ne li nga xam ne dafa bette. Quand c'est récurrent, ce n'est plus une catastrophe. Ñu liggéeyul.
D'accord, mais yéen en tant que maire, est-ce que yéen da ngeen di sensibiliser également seen population ci lu ñeel système canalisation, parce que des fois dañuy fatt canal yeeg yeneen yu ko demee?
Mais vraiment, je suis d'accord ak yow. Population aussi dañu góorgóorluwul. Man chaque fois dama koy wax xale yi, tout le temps réunion yi, DG sax ONAS bind na ma temps yi bi may wax am na ay ñi xam ne dañ leen ay branchement clandestin. Loolu nag il faut que nit ñi nekk ay citoyens. Doo gis benn ouvrage boo xam ne ay milliards la nga koy jooy ay at, ñu indil la ko ne nga koy dugal, mais vraiment la neex nga dugal ko ci ba sa yoon nekku ci, mais su fàtte yaay njëkk sonn. Loolu moom d'accord naa, c'est-à-dire qu'il faut population aussi am citoyenneté ci loolu. Na noor war nañu koy toppatoo balaa ñuy di ñëw, parce que suuf bu ñuy curer tout le temps, tout le temps, mais population mën nañ ko éviter aussi kii bi nu mu tëti ONAS pour xaalis bi mën ko yóbbu feneen, wala ñu nekk fii di curer dugal xaalis bu bëri. Nit ñi aussi ñoo négligent de trop. Il faut que aussi ñu am ay daan. Maire amul daan nag ba muy teg ci yooyu. Il faut que ñu am système bi, état bi indi système boo xam ne de contrôle et de sanction.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Idrissa Diallo. Monsieur Sakho, ñu jeexal ak yow. Daanaka nag situation baa ngi fi ba léegi, mbënd mi am na donte yéen a ngi liggéey. Urgence bi ci lan ngeen ci fan ngeen ko bëgg a insister?
Waaw, urgence bi mooy li nga wax sànq ak li président joxe ak ki wax ñu def audit. Def naa foog ñu xoolaat bu baax audit ouvrage yëpp, pas audit PDLI bi, programme d'urgence bi pour man du leer la, mais auditu jumtukaayu assainissement foog xoolaat ko. Beneen bi aussi ñu xool affaire institutionnelle. Defe naa Idrissa wax na ko sànq. Tey ñu bëri ñooy def assainissement, man ci nguur gi laa bokk, dëgg la, mais defe naa waxtaan suñu biir bu doon gën na sore lu bëri li am ren, defe naa war nañ ko mën a fàtte. Leneen li ci des mooy programme bi dañ ko continuer. Te defe naa buñ ci Yàlla jàppale, lu bëri lu am ren xëy na du am année prochaine. Ma daaneel rek li Idi wax, nañu askan bi jàppale, parce que nit aussi buñ ñu jàppalee, defe naa aussi lu bëri mën na bañ am, defe naa. Parce que foog nguur gi dafa am rôle la mooy investissement. Nit ñi aussi am nañu rôle bu bëri bu ñu war a jouer, mooy jàppale ñu ouvrage yi ñu gën ko mën a saytoo.
Investissement yi de buñ ko toppatoowul moom mu yàqu.
Waaw, ñu ngi koy toppatoo, mais yow ci ñi ko war a toppatoo nga bokk.
Waaw.
Xam nga leen fa ngeen war a bàyyi mu taw tuuti rek nga foto ne dëkk bi yëpp mbënd na.
Loolu moom réalité lay doon si terrain bi de, directeur.
Sëriñ bi, yenn saa yi da ngay photo 2 heures après ndax dootul am. Dëgg la nag, am na gox yoo xam ne am na jafe-jafe. Mais ñu ngi ciy taxaw.
D'accord.